Mbaye Ngouda Seck également de Mokap, il est là, ñëw na sànq. Délégation Cool, ñoom it ñi ngi lay rafetlu seen teewaay, dinaa ci ñëw léegi. Ñuy jox na kàddu gi également un patriote de la tête aux ongles, am fit, dëggu lool, monsieur Bassirou Kébé, ñu may ko loxo, vrai gaynde la.
Kooku bi muy jógee HLM, dama ni yaa fi def jëlewu ko fa. Kooku bi muy jógee HLM, dama ni yaa yàq jëlewu ko fa. Kooku bi muy jógee HLM, dama ni li nga fi def jëlewu ko fa. Kooku bi muy jógee HLM, dama ni li nga fi yàq jëlewu la fa. Bi ngay jógee HLM, la nga fa def jëlewu la fa. Dama ni la nga fa jëlee, réew maa ngi lay jooy. Bassirou Kébé, réew mee ngi koy jooy.
Jërëjëf.
Dama ni kooku bi muy jógee HLM, yaa fi def Bi ngay jógee HLM, li nga fi def wala li nga fi jëlee jëlewu la fa.
jox ma bee waay.
Sa ngor, sa jom, sa fula, sa bëgg président Sonko, loolu la fa jëlee te wóor na Sénégal.
Merci.
Yàlla Yàlla yàggal sa taxawaay.
Bassirou gaynde la, kenn du ko yab, gaynde lay doon.
Merci beaucoup, Bassirou Kébé.
Xoolal ku Bassirou Kébé jaral na nga tàccu sa ñaari loxo. Bassirou nee na la way ba mu def réew mi doo fi ñaaw. Gaynde la, kenn du la yab, gaynde lay doon.
Koy seen yi daa bari de, dugalal ko.
Bassirou nee na
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Bi ñu sante Yàlla suñu Boroom, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi nuyu waa Ngaye Mekhe yëpp, ñi ñu fi fekk ñëpp, di leen remercier ci seen présence, di nuyu autorités yi ñu fi fekk, honorable député yi, ñoom doyen Alle Kane, ñoom Cheikh Bara Ndiaye, ñoom Mame Diarra Fam, ñoom Ousmane Ciss, di nuyu monsieur le ministre Moustapha Ndiek Sarré, di nuyu mon grand frère, le courageux DG Waly Diouf Bodian, di ko remercier bu baax a baax. Moom tamit xam na lu tax ma koy remercier personnellement. Di nuyu ñi fi fekk ñëpp, waa Magui Pastef, waa JPS, coordonnateur départementaux yi, coordonnateur communaux yi ak ñi ñu teew teertu fii ci Ngaye Mekhe. Ñu am nag, du ma wax ci sax du yàgg parce que Waly Diouf Bodian wax na lépp, mais am mbégte teew fii tey. Lu tax? Parce que ki waral bés bi la, muy Samba Tall Sarr. Moom dañ ko naan sax, dañ koy tooñ waa Pastef ne ko yow rek yaa xamul woon ne que yaa ngi Pastef, parce que Pastef, au-delà nga yor carte membre wala sol t-shirt, Pastef idéologie la. Te moom ni mu doon waxee ci plateau télé yi ak idée yi mu doon défendre ak ni mu ko doon défendre, idéologie Pastef duggoon na ci moom ba pare. Parce que ñun Pastef lan lañ wax avant 2021? Ñëpp si lenn lañ ñu xamee woon ci xam-xam, dem ci plateau télé yi, dem si Sénégalais yi, di leen wax xam-xam, naka la ñuy def ba suqali suñu askan, ba développer suñu réew. Président Ousmane Sonko 2016 la njëkk a bind ab téere ci pétrole ak gaz bu Sénégal. 2018 mu présenté waat gis-gisam ci Sénégal, tuddee ko Solution. Donc suñu gisee ku mel ne Samba Tall Sarr nekk ci plateau yi di wane xam-xam, mais c'est un vrai intellectuel, parce que gis naa temps yi di wax ay affaire u cadre, ñi naan ñu ay cadre xaw ma, mais moom mooy vrai cadre, parce que vrai cadre mooy koo xam ne Li ngay wax, ki jàng ak ki jàngul yëpp mun na ko comprendre. Li ngay wax li am solo ci Sénégal te mu war a soxal ñëpp, ki nga xam ne musul teg tànkam école sax da koy comprendre, te moom loolu la réussir. Donc loolu, il faut le remercier et le féliciter. Ñun nag dañu newoon suñu parti, li yeneen gars yi doon woowee ay transhumance, loolu amul Pastef. Ñun dañ ne Pastef, ñun siisuñu, ku mu neex mun nga dugg, à condition nga indi xam-xam. Moom indi na ko, mais it nga bëgg réew mi te say loxo set, te yaakaar naa ay loxoom set na. Te moom li mu def, loolu la Mao doon wax, le grand bond en avant. Sénégal fa lañ jëm, mais moom def na ko personnellement. Moom dafa jóge ci parti rawale ñëw ci parti Pastef. Parti boobu waru fa woon yàgg. Man, j'ai toujours estimé que même si miinu ma ko woon, que ku am xam-xam, ku jub amul lu muy def foofu. Xëy na nag ngor ak sutura moo ko fa téye woon, waaye instant bi moom ñëw na fi mu war a ñëw, te on l'accueille les bras ouverts. Di wax nag, foofu laay terminer, waa Pastef Ngaye Mékhé, des fois ñun, xam nga, Pastef dañ naan dañu xaw a siis tuuti, dañ naan duñu ibil gaay yi bunt. Bu leen ragal, nit ku ñu am xam-xam, nit ku bëgg réew mi, ibil leen ko, ngeen teertu ko, ngeen ànd ak moom liggéey pour que li ñu war a def pour que Ngaye Mékhé développé, pour que képp ku dëgg Ngaye Mékhé mun a juddoo fii, màggee fii, jàngee fi, tekkee fi, mun suturlu sa njaboot, loolu mun a am. Te loolu ci année yi di ñëw, si 10 ans yi, 15 ans yi, 25 ans yi di ñëw, moom lañ koy def. Président Ousmane Sonko nag, ñun moom nëbbatuñu. Gis nga, sénégalais dafa bëgg nit ku baax, sénégalais dafa bëgg nit ku am ay valeur. Sénégalais, même su nekkee moom warkat la, buggul keneen nekk warkat. Ñi muy inspiré wu ci wàllum politique ak ci wàllu bu mu nekk, dafa bëgg kooku nekk nit ku baax. Moo tax ñu fonk ay ñu mel ne DG Waly Diouf Bodian, parce que ay góor lañ, fi ñu nekkoon lañ nekk ba léegi. Man ci tànk yooyu laa nekk. Man nëbbatuwuma, ngaralew ma, man président Ousmane Sonko laa àndal.
Nampalooy Seex, nampalooy Seex.
Du ma noppaliku, xaaruma ci dara, soxlaw ma poste, soxlaw ma dara. Ba 2029, je me battrai pour que mu nekk président de la République du Sénégal. Ku mu metti nag, ku mu metti, surtout ñi nga xam ne moo leen fal tey ba ñu am fit di yor ay ñi yor ay dëkk rek, ñi yor yu kenn xamul. Ku mu metti, ku mu metti, dina la gën a metti, parce qu'on va se battre. Te lépp nag, lépp na yem fi mu war a yem, na yem ci démocratie. Sénégalais yi mujjee fi ñu daan mujjee, maanaam jour élection ñëpp sangu ba set dem voter. Mais ku fi nar a indi leneen, xamal ne ragaluñu la, tiituñu la, te ñun ay sénégalais lañ comme yow. Maa leen di gërëm, di leen sant.
Merci. Jërëjëf, monsieur Bassirou Kébé.